Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk, maa ngi leen di nuyooti nuyu bi ma leen daan nuyoo, muy gën ji nuyoo, Yàlla jagleel ko gën ji xeet, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow, tabaarakallaahu, muy jaar-jaari Sayduna Muhammad, moom laay sof ak yow. Loolu nag ñëwoon naa ci yow ci ay jaar-jaaram ba ci njabootam gi. Maa ngi woon ak yow ci caatam mu jigéen mile di Sayyidatuna Fatimatu, laala tàggoo woon ak yow démb, mi nga xam ne moom la Sayyiduna Muhammad may Sayyiduna Ali. Sayyidatuna Fatima mi Sayyiduna Ali doon denc mooy sangi jigéen ñëpp. Wax naa la ko ni ko imaamu Malik waxee: laa ufaddilu ahadan ala bitaati, laa ufaddilu ahadan ala binti rasulillahi wa bitaatihi. Kooku nag mooy Fatimatu. Fatimatu mi bi matee denc, bari na ñu ko doon ñaan si. Bu doon léegi daal nga ne waaye daal Yàlla sottalut ko. Du ma ñemee wax dàq, ndax yonent bi du dàq kenn, ndigalal Yàlla lay jëfee. Waaye téere yi ne nañ Sayduna Omar bëggoon na ko, Yàlla sottalu ko. Sayduna Abubakar bëggoon na ko, Yàlla sottalu ko. Moo tax Aliyu mii la ko Yàlla jagleel. Sayduna Omar nag mujj na di denc doomi Fatima, ba daana wax ne bëggoon naa yaay ja, Yàlla sottalu ko. Kon tey su ma jotee ci sët ba, daw ba daw ba rëcc. Keroog ba ko yonantu bi di may Aliyu, xibaar bi ci asamaan la bàyyee ko. Jibril la ñëw rek ne ko ca takk ga laa bàyyee ko, ñun waa asamaan ca malawul a'la may nañu sa doom ji Fatimatu imaamu Aliyu. Booba ndeysaan Aliyu ku néew doole la, amul dara, te jigéen ku ko takk war koo can. Yonantu bi ne ko demal nga wuti can jox ko ko. Mu ne ko yoruma dara. Ba mu mujj jël jaaseem ñi ne mbubam koŋam dem di ko jaayi. Ba mujj Sayyiduna Usmaan na ko jënd ba pare delloowaat ko njëgg ak mbubuma. Loola ci la canee Sayyidatuna Fatima. Mu nekk 400 uqiya, muy 400 goros, moom la ko cane. Booba rek la yonent bi xool wa Aliyu, mu ñëw mu xamal ko xibaar bi, ne ko jox nañ ma ndigal ma may la Sayyidatuna Fatimatu. Léegi nag demal nga wuti loo ko cane, waaye nag maa ngi koy yaa ngi koy war a cane 400 goros. Booba Sayyidatuna Fatima 15 at la am. Mi ngi ko ko may ci weeru koor, 10 fan yu mujjee ci weeru koor ci la ko ko may. Moo tax boo déggee ñu naan weeru koor kenn du ci takk jabar, njuumte la. Dañuy bañ nga takk ci soxna, rawatina nga nekk xale, topp seetu ga ba xëtt xormaay weeru koor wi. Saytaane man la nga wéet ak moom ci bëccëgu weeru koor, te kon bu ko defee Yàlla duma la de. Ñag boobu ñi ñag ñi bañ nga ñàqi koo tax mag ñi ne bu leen takk jabar ci weeru koor. Waaye amul benn téere bu ko wax, du hadis. Yonent bi maye na soxna ci weeru koor. Doomam Fatima, Aliyu weeru koor la ko ko may. Booba Fatima mi ngi am 10 at tabaarakallaahu ak juróom. Imaam Aliyu am 35 at. Ku ji ku yéex a takk soxna la. Dem na ba am 35 at.
Door a takk soxna. Kon boo xeeboo ne rek soxnaam si mu takk mën na koo jur, ndax jigéen boo ko magee 20 at man koo jur. Moo tax waaye terewut Yàlla may na ko ci njaboot. Keroog ba ko yonentu mayee sa la ko wax ne ko tey lañ la koy jébbal nga wéet ak moom, waaye bul ko wax kenn. Andil ma ndox, mu andi ko ndox, yonentu bi jàpp dékku ndox ma. Bam pare jël ndox ma tuur ko Fatima, tuur ko imaam Aliyu, ñu tooy xepp. Mu ne allahumma barik fihima wa alayhima wa barik lahuma fi shamlihima. Yow Yàlla, Yàlla nga barkeel leen, Yàlla nga barkeel ci seen kaw, Yàlla nga barkeel ñeexal leen, Yàlla nga barkeel seen njaboot. Diirëb Fatimatu li muy sëy ci imaam Aliyu musul koo wutal wujji. Waxoon naa la bëggoon na koo wutal wujji mu boole koog baayam. Yonentu bi def discours am ba ci jumaa ja, keroog la ngoro ga tas, la mbir ma yàqu. Lu ca mën a xam keroog bañ ko ko mayee, yonentu bi moo xutba. Keroog la xutba, xutba goo xam ne kenn musu koo dégg. Ci la wax ne alhamdulillahi almahmud, alhamdulillahi almahmudi bi nicmatihi, almabudi bi qudratihi, almutaa'i bi sultaanihi, almarhubi min azabihi, almarghubi ilayhi fi ma indahu, annafithi amrahu fi samaihi wa ardihi, alladi xalaqa alxalqa bi qudratihi wa mayyazahum bi xikmatihi wa ahkamahum bi izzatihi wa a'azzahum fihi wa a'azzahum bi diinihi wa akramahum bi nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Thumma inna Allaha ja'ala al-musaharata nasaban laa xafaa fihi wa amran muftaradan arsaqa fihi al arham wa akramaha bitathir min al atham. Bu ko defee fa qaala asa wa jalla wa huwa alladi xalaqa min al maai basharan fa ja'alahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka qadira. Keroog daal lii la yonent bi continuer xutba gu gudd la gu xama am njariñ. Xutbakat yëpp war di ko jàng, war koo xam. Boo demee ci Mir'atu Safa bu maam Xalifa ca sarxa ba safa 373 da nga ko ca fekk. Su ko defee nag mu yóbbu ko ndeysaan, ñi jël Fatimatu muur ko yóbbu ko. Aliyu lal sax xamu ko, mi ngi ko wàccee ci ab der, deram xaram tabaski. Bu jë ba jëlee der ba tàllal ko, ñoom ñaar buñ tàllalee seen tànk ya, tànk ya nekk ca suuf, ci la ko wàccee. Fatimatu di jooy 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 yu métti ndeysaanam. Xoola kër gam génnee ak gim dugg. Léeg-léeg sax mbir ma xaw a kii, mu ñëw ci baayam, baayam goro bu baax a gën, goro bu baax a gën jabar ju baax. Bu ñëwee rek baayam delloo ko. Ji jamono loo fi baax baax le jabar, boo xamee goro bu bon sa jabar jooju weesoo goo ñàkk ko. Loo fi am jabar lum bon bon, boo fi amee goro bu baax, sa jabar jooja weesoo goo mu toog ca néegab sëy ba. Moo tax jamono ji wut goro bu baax moo gën wut jabar ju baax. Sëy yu bari goro yee ko yàq, rawatina goro yu jigéen yoo xam ne seen jëkkër ya góor ak seen si njabar lañ. Luñ leen wax ñi gëm ko, ñooy dogal. Nekk jigéen ñi war a dogal ci sa kanam ngay dogal, di xutar xutar yi tiitaru. Boo fi tasee sa jabaru sa doom ji sëyam bi ba mu ñëw fii ngeen di bokkaate néeg, bokkaate lal, te amoon na appartement boppam mbaa mu amoon néegu boppam, nga gën a nekk ci coono. Te loolu lépp bëgg rek yokk, bëgg jëkkër ji yokk doole rek. Lu sa jabar doom ji sàccee ci jëkkër ji jox la ko nga xeeb ko. Man ngaa xam ci moom lu ne, fexeel nangam, nga ñëw teg ko pression boo xam ne attanu ko, nga ne naa téye jabar doom sama doom ji, mun naa am kon dana ñëwaat. Te xam na ñoo xam ne luñ xas kan woon gannaaw duñ dëppati. Am na ñoo xam ne luñ xas woon gannaaw duñ dëppati. Kon yéen goro yi, xaw ma goro yi, xaw ma goro yi, bàyyi leen sëy yi ngeen yàq. Sëy yu ci bëri yéen a ko yàq, Yàlla seede na ko. Wala yunabbi'uka mislu xabiir. Léegi nag ca biir xutba ga yonentu bi ne, ci la wax ne, ci la continuer xutba ga ne fa amrun Fa amara an yajri amrahu ila qadaihi wa qadaa'uhu yajri ila qadrihi wa qadru yajrihi ila ajalihi wa li kulli qadaa'in qadrun wa li kulli ajalin kitaabun yamhu llahu ma yashaa'u wa yuthabbit wa indahu umul kitaab. Summa inna Allaha ta'ala amarani an uzawwija Fatimata ana Ali wa qad zawajtuhu ala 400 mithqalin fiddatan. Aradita ya Aliyu, ndax Aliyu gërëm nga? Aliyu ne raditu anillahi wa rasulihi. Ci la yonent bi ñaan ne jamaa allahu shamlakuma wa as'ada jaddakuma wa baraka alaykuma wa axraja minkuma kathiran tayiban. Kon nag lii mooy xutba gi yonent bi xutba woon keroog ba muy may sayyidatuna, ba muy maye sayyidatuna Fatima ci sayyiduna Aliyu. May nañ ko ko, jébbal nañ ko ko, mu wàccee ko ci ab der, derab xaram tabaski moo xam ne buñ tëddee seen tànk yi nekk cag biti, benn sér buñ sàngoo lañ xam. Sér ba tamit ñoom ñaar bu sàngee seen xar-xaram yi ak seen biir bi du mën a tàngaale seen tànk ya. Waaye gis nga bam nangoo dëju fi ko baayam dëj, ànd ak condition yi la muy métti métti, Yàlla dëjal na ko fa tey doom yu barke yoo xam ne ku ñu tafli nga raayoo ko, ñoo xam ne nit ñaa ngi kër kër yi pour liggéeyal leen, ñoo xam ne ku ñu gërëm Yàlla defar sa mbir. Te tey mooy surafaawu yi yëpp ñu ngi soqeekoo ci ngir teg Sayyidatuna Fatima. Waaye soqeekoo wuñ ci Umu Kulsoom, soqeekoo wuñ ci Zaynabu, soqeekoo wuñ ci Sayyidatuna Roqiya, ndax leer ak nubuwatu rek googa moo leen leeral tey ba leer gi tey tabaarakallaahu frappé wu ci ñoom mën a jariñ nit ñi. Kon sëy baa ngoog ci asamaan lañ ko takkee. Booba Fatimatu 15 at la xam, moo tolloog xaama ay din min sinniha. Booba tabaarakallaahu imaam Aliyu 35 at la xam, ku yéex a sampu kër la. Dem na ba am 35 at door a takk soxna, néew doole nga ca. Tabaarakallaahu ak xare yeeg yeneen taxawaay yi ak njàng ak daara jàng njàng ma dafa yéex a jub si ci njàng. Su ko defee nag léegi may nañ ko ko. Fatimatu ku gàtt fan la, 29 at la dudd wuy ji boromam. Kon def na ca sëy ba 14 at. Waaye 14 at yi dinaa la limal njaboot ga ko ca Yàlla may. Ndax bi yonantu bi génnee àdduna 6 weer la dundaat fekki si yonantu bi. Bi yonantu bi feebaree feebaram daf ko xoo déey ko ay baat, mu jooy bay bëgg a dee. Mu xooxaat ko déey ko ay baat, mu ree. Nit ña topp faak bañ kumpa, lu la sa baay wax ba ngay jooy, lu la sa baay wax ba ngay ree. Mu ne leen sekkarele man duma ko siiwal. Bi baayam génnee àdduna nag la door a wax ne baat yam ma waxoon dafa ne ma feebar bi may tëdd mu war a nekk 14 fan duma ci jug, damay génn àdduna. Moo taxoon may jooy. Xam ngeen ne booba su ma leen ko waxoon yéen ñi ñëpp ngeen dee génn àdduna balaa yonantu bi génn àdduna. Ku ñu waxoon na yonantu bi ci weer wi, ci semaine bi ci lay génn àdduna, balaa génn àdduna nga dee. Moo tax mënu ma ko wax. Lu ma waxoon ba may ree nag dafa maa woowaat ma ñëw, mu ne ma su ma génnee àdduna soxna yi ma fi bàyyeeg doom yeeg sët yeeg ñëpp saxaaba yow yaa ma ci njëkk a fekk si. Moo tax mbooleem sëti yonantu bi ak i soxnaam ak i ay doomam, Fatimatu moo ko njëkk a fekk. 6 weer la dundaat, du ko defee fekki baayam ju tedd ji ci aljana muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax daal biñ ko mayee Aliyu 14 at la def ca sëy ba. Aliyu bëggoon na ko wutal wujji, mu dem boole koog baayam. Baayam def xutba ca jàkka ja: gërëm naa sama goro bi di Abil Haasi, gërëm naa Sayyiduna Usmaan, noppi ci Aliyu. Booba la mbir ma yàqu, affaire ba tas, mbir ma ngoro ga tas, jeex na. Léegi nag lu ci mën a xam, Yàlla may na ko ca tabaarakallaahu njaboot. Moo taawloo Xasan. Ba mu juddoo yonentu bi tuddee naa ko Xasan.
Te arab yi dañoo baaxoo woon ku ci am doom tuddee ko Asadu, mbaa nga tuddee ko Xansalatu ji firi xettar, Asadu ji firi gaynde, Xajaru ji firi doj, gaat nga ci moom ak njàmbaar. Yonent bi moom mu ne déedéet, tuddee naa ko Xasan. Ca déwén sa rek mu amaat doom dafa nef, mu ne tuddee naa ko Xuseynu, moom da koo nef, mooy Xasan mu ndaw. Ñi tegaat ci ay xat yu néew mu amaat, mu ne tuddee naa ko Muhasin, muy ñetti doom yu góor. Ñu ne ko yonent bi mu ne maa ngi ko royee ca sama mbokkam yonentu ma Haruna. Haruna ñetti doom yu góor la xamoon. Kenn ka mu tuddee ko Sabir, kenn ka mu tuddee ko Subayru, kenn ka mu tuddee ko Musabir. Loolu nag laa def iqtibaas, tabaarakallaahu, Sabir ak Musabir ak Subayru, muy Xasan ak Xuseynu, mu Xasan mu Xasin. Loolu laa def liqtibaas, tabaarakallaahu, sama mbokkam yonentu ma Haruna moo tax ma tuddee sama doomi doom ji di sama sët ñetti doom yooya, ñetti tur yooya. Léegi nag may nañ ko am na ca ay doom yu jigéen. Doom yu jigéen ya wax naa la doom ju góor ja Xasan, mu Xasin, tabaarakallaahu, Xuseynu. Am na ca doom ju jigéen ñu tuddee Zeynabu, am na ci jeneen doom ju jigéen ñu tuddee Umu Kulsoom. Da ko tuddee loo magam yi ndax rafetal rek àndoo. Umu Kulsoom mile moom la Seyduna Omar doon denc. Moo tax mu ne ñaanoon naa Fatima jotuma ci, waaye bi ma jotee ci Umu Kulsoom mel na ni jot naa ci Fatima. Xam naag moom moo ko Omar doom ju ñu tuddee Zeydu. Seydu mi ak yaayam Umu Kulsoom ñoo mos a toog benn miir daanu ci seen kaw. Ñii ne dañoo surox ci kàmbu. Lu ca mën a xam daal ñoom ñaar ñëpp génn nañ àdduna. Bañ ñëwee xamuñ ku ci njëkk a génn àdduna. Ñi bokk leen sang, bokk leen sang, bokk leen jullee, defal leen menn pax. Jëfee nañ fa ñetti sunna, bokk jullee leen ndoor. Loolu yonent bi defoon na ko ña génnoon àdduna ca Uhud. Bokk leen menn pax, yonent bi defoon na ko ca Uhud ña génnoon àdduna. Ñi bokk nag tamit jëfandeewaat mooy kenn doon wut sa morom, ndax xamuñ ku ci njëkk génn àdduna. Moo tax foofa yaay ak doom ji kenn doon wut sa morom. Kon foofu ñetti xam-xam wala ñetti masala balloo na ci génn ak àdduna ak Saydu mii di doomi Omar ak soxnaam sii di Umu Kulsoom, miir daanu ci seen kaw. Te nag ñaar ñoo xam ne dañoo war a doonante, muy doom ak baay, wala baay ak doom, wala jëkkër ak jabar, wala nit ak mbokkam. Suñ bokkee def accident ñoom ñëpp dee, xamoo ku ci njëkk a génn àdduna, kenn du donnu sa morom. Dafa bokk ci sartaay ndonu, kay donnu mujj ka muy donnu ci dund. Waaye bu kii dee woon midi, kii dee 11 heures, kii dee 11 heures, kii dee midi koy donn ba pare ñi donnuwaat ko moom lam donnoo woon ca moom, ak boole koog lam am te donnewut ko ci moom yëpp ñu boole ko woy donoom ya donn ko. Kon nag waaye nag bu sikk amee xamuñ ku njëkk a dee wala ñi dee ndoor wala deewuñ ndoor waaye dañoo am sikk, xamuñ ku ca jiitu, kenn du donnu sa morom. Kon nag bu nit ki daanoo tey ak baayam ci avion, Yàlla musal ñu ci, wala ñi bokk lab ci géej, wala ñi bokk kër takk ci seen kaw, wala ab dal daanu ci seen kaw, ñi bokk dee, su boobaa heure booba kenn du ca donnu sa morom. Noonu la borom xam-xam yi wax, moo tax ñoom ñooña kenn donnuwul ci sa morom. Noonu la mbir ma demee. Su ko defee kon nag masalatu yooyu la borom xam-xam yi jëfandikoo. Su ko defee ñëpp dëppoo ca. Kon wax naa la doomam gu jigéen Seynabu, wax naa la doomam ju jigéen Umu Kulsoom. Su ko defee mu njaboot lool ci ay jigéen, tabaarakallaahu, te 14 at rek la am ca sëy ba. Su ko defee nag Fatimatu mi ngi génn àdduna gannaaw 6 weer bi yonent bi génnee àdduna, ngi teg 6 weer ci la génn àdduna. Ndeysaanam ba muy génn àdduna dafa bàttale xoon Ibnu Hajaray wax ci la xoo Asmaawu bintu Umaysi ne ko gis naa leen ngeen di tëral jigéen ñi bu ngeen leen di sang ci kaw lu mel ni ak tàdd, su ma dee na ngeen ma ca tëral. Yow Asmaawu mi tamit ku baax la, gàddaayi woon na jëmoon Éthiopie mook jëkkëram ja di Jaafar. Mu gis foofa ay bant moom nag yoo xam ne moom la ñuy teg foofu la ko jëlee woon bant yooya, moom la ko indiwaale. Fatimatu nag rafetlu bant yooya, dénkaane ne bu dee nañ ko ca teg buñ koy sang. Kooku mooy Asmaawu bintu Umaysi la dénkaane woon mu sang ko. Fatimatu mi wala ay maanaam ba nga xamee ne tamit Tabaarakallaahu falamaatu atat umuna Aïcha. Keroog ba nga xamee ne génn na àdduna, suñu yaay Aïchatu ñëw na ci Aboubacar. Su ko defee wa qaalat lahu inna haadihi qusamiya manaatni min an adxula ala binti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom dafa bàttale woon ne Asmaawu ak Aliyu nañ ko taxawee sang ko sang ko. Bañ koy sang nag Aïchatu ñëw bëgg a dugg, Asmaawu tere ko ne ko doo fi dugg, ndax bàttalewut la woon ne na nga bokk ci ñi koy sang. Ñu ne ko waaw yow lan moo la, kan moo la tere lu la yen maa xamul ma xamaliki ala an tamna'i sawjati rasulillah sallam min ad-duxuli ala bintihi wa tattaxidu laha shay'an ka hawdajil urus. Fa qaalat aw saw nii aw sat nii. Mu ne ko moom moo ma dénkoon loola, moo tax xam naa ne mooy soxnaam yonantu bi, waaye du ma ko bàyyi muy dugg ndax Fatimatu moo ma dénkoon loolu. Moo tax loolu lay woyal. Su ko defee nag léegi loolu la ko Yàlla defal. Inna awwala man qila lahum shurafa abbasiyun. Moo tax nag ndeysaanam mboolem surafa wu ñoo leen meññi li soqee ko ci ngirteem ga, ñi ngi leen ñi leen njëkk a tuddee maanaam surafa yi. Baatam surafa bi mu xewee yàggut, abbasiyun yi ñoo ko fi njëkk a xewal. Ña nekkoon Misra ñoo mujj tuddee sëtu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ay surafa. Ba léegi nag am naawu Fatima tabaarakallaahu la ñuy wax tey surafa yi. Ñooña nag ñu ne mooy ñi nga xam ne ñoom la mbàjj gi, ñoom la yonantu bi muuroon ca mbàjj ga tabaarakallaahu, ñooñu ñooy surafa yi. Ñii ne déedéet, ñooy doomi Fatima yi rek, li anna abna Ali min gayriha wa in kaanu min al wa min ahli al aba alladina qaala fihim allahumma inna haulahi ahlu bayti, inna haulahi ahlu bayti fa tahirhum tathiran. Lu tax ñu tuddee leen ko? Ñooñ kenn lu tuddee surafa. Xam nga imaam Ali am na yeneen i doom, keneen i soxna, ku bëri woon i soxna la, ñooñu kenn du leen tuddee surafaawu. Ñu yenoon tuba tamit muuroon ca mbàjjim ga muy fadloo xusum ak doomi Abbas yooyu ak Abbas, ñooñu ñooñam dafa ne haulahi yow Yàlla ahlu bayti fa tahirhum tathiran. Waaye surafaawu yi daal mooy njaboot ak imaamu Aliyu gim jëlee ci sayyidatuna Fatima. Ñooña Xasan ca la bokk, ñooña Xuseynu ca la bokk, ñooña Muhassin tamit ca la bokk. Ibnu Hajar loolu la wax, noonu la gëm tamit, loolu la gëm. Mu ne nag Xasan moom xam nga ak Xuseynu ñoom gudd nañ fan, dem nañ ba sampu kër ami njaboot. Kii di Xuseynu moom lañ rayoon ca Karbala, Xasan moom lañ rayoon, Jaadatu moo doon soxnaam. Moom Yasiid moo ko fay ne ko boo rayee sa jëkkër ji ma takk la. Mu tooke ko def ko, mu jël tooke def ko ci ñam ray ko. Mu ne ko dinaa la jox tamit 10,000 libidoor ak ñaar. Ba mu ñëwee ne ko rey naa sama jëkkër ji. Mu ne ko du ma la takk nag, waaye la ma waxante woon na yow ci xaalis dinaa la ko jox, ndax comme yaa mën a rey Xasan, yaakaar naa ne bu ma la doon denc tamit man nga maa rey, ndax jàmbukan nga du ma ko def mukk. Waaye Muhasin moom ci ak ndawam la génn àdduna, loolu la Ibnu Hajar wax. Moom guddut fan, moo tax ku gàtt fan la. Su ko defee moom ala kulli haal guddut fan. Keroog nag ba nga xamee ne Xasan juddu na, yonentu bi ñi jàpp ne dañ koy tuddee xarbu, loolu la ko doon gaa yi wax. Mu ne déedéet, samaytuhu xasanan. Ñu ne ko lu tàgg tuddee ko sam allah samaytuhu xarban? Yonentu bi ne déedéet, wan leen ma sama doom ji nga xam ne moom mu ngeen andil ma ko. Ñu andi ko, tuddee naa ko Xasan. Gannaaw si gi yaayam da koo nef, ñu teg ci fan weer yu néew rek, presque at rek, Xuseynu juddu, mun tuddee naa ko Xuseynu. Ñu tegaat ci tuuti mu Xasin juddu. Mu ne maa ngi ko def naa loolu muy Xasan, Xuseynu, mu Xasin, maa ngi ko royee sama mbokk ma Haruna, moo amoon ñett doom, kii mu tuddee ko Sabir, kii mu tuddee ko Subayru, kii mu tuddee ko Musabir. Loolu tax ma def loola. Kon nag ñetti doom yu góor yaa ngoog, loolu la am. Ñaar ña ñoo am ngirte muy Xasan ak Useynu. Waaye Muhasin moom dafa génn àdduna ci ndawam. Doomam yu jigéen ya nag moom Fatima ak imaam Aliyu, Seynabu moo ci gënoon a mag.
Seynabu mii lañ mayoon Abdullah ibnu Jaafar, am na ke njaboot lool nag. Bañ ko ko mayee mu meññal ko Aliyu, meññal ko Awnu, meññal ko Abbas. Bu ko defee muy ñetti doom yu góor. Su ko defee tamit Ummu Kulsum mi tabaarakallaahu moom lañ mayoon Sayduna Omar. Abu Omar wax na ne bi Ummu Kulsum juddoo daf njëkk génn ak àdduna ak yonantu bi ci la juddu. Ibnu Ishaq mu ne ba màggee Omar ci boppam moo ko labat ci Aliyu ne ko sa doom jii de di Ummu Kulsum bëggoon naa nga may ma ko. Mu ne ko innaha saxiratun, dafa ndawee rek. Ci la Omar ne ko wallahi ndawe taxut nga xeñ ma ko, dag ma ko, dag maa bëgg a dàq rek. Xam nga bëri na gaa yoo xam ne goro yoo xam ne buñ la bëggee dàq dañ la wax baat yu ne xale bi dafa tuuti, xaaral ba màgg. Ñii ne la day jàng, ñii ne la bàyyi ma nekk bitim réew, xaaral ba ñëw. Moom kay kàddu gu nekk da nga ko dégg, te boo ko toppee yëpp xeet la ci dàqee rek. Omar nag ne ko dag maa bëgg a dàq rek, waaye ndawe gi taxut. Saxaaba yi ñu dëggu lañ, lu ñu wax rek moo nekk ci ñoom. Ndawe gee taxoon benn bis rek mu jël ab takkaay def ko ci benn verre mu mel ni bool, ne ko demal nga jox ko Aliyu, ne ko bu gërëmee may gaangoog, bu gërëmut nag mu jox la ko nga andi. Ñoom ñu dégg pësin lañ. Bi xale bi ñëwee rek tabaarakallaahu ak takkaay loola ñu def ci verre bi, mu xool ko ne ma sama baay nee na boo gërëmee may gaangoog, boo gërëmut nag ba tey ma delloo ji ko, ma yóbbu. Mu la na tikk ca loxo ba téye ko, ndax ba mu ne gërëm na rek, ba mu gërëmee rek la sëy ba fasu jeex na. Bàyyi ji moom maye na. Léegi nag raddiitu ji bu ko Aliyu, bu ko Omar waxee rek sëy ba fasu na rek, mu téye ko. Xale ba yuuxu ndax dañ leen a yaroon, daa di yuuxu ba rëcci dem ci Aliyu ne ko bàyyi tey yoon ni nga ma ci góor gu doy waar, góor gu doy waar, góor gu bon. Billahi bu duutoon amirul mu'minin ma buqi bëtam ya, ma dem mu may téye ci loxo. Loo cay déggee ñaari yëf mooy ne xale yooya yaroon nañ leen, xamoon nañ kersa, baaxoon nañ. Waaye jamonoy léegi xale boo téye moom sax mooy daw jëm ci yow. Ah, xam nga ne ak kàddu yu bon yi ñuy wax yoo xam ne sax bëgguma koo wax. Kon léegi góor ñooy daw jigéen ñi, waaye jigéen ñi ñoom ñooy dawali góor ñi. Waaye ba jamonoy baax jigéen ña dañ doon daw. Mu ne ko billahi bu tuutoon nag mu nekk amiru moom ne mu buqi bëtam ya. Mu ne ko ay déere kooku sa jëkkër la, may naa la ko. Mu ne ko ngane, mu ne ko may naa la ko. Looloo tax nag ma mu sañ a téye sa loxo bi. Mu ne ko waaw kay. Moo tax keroog la wax baayam ne ko wallahi lawla annaka amirul muminin la kasartu maanaam anafuka anfuka, maanaam boo duwutoon amirul muminin ma buqi sa bakkan bi. Loolu la wax sax Aliyu carrément, loolu la wax carrément Omar. Li Omar di ñàng ñàng, xoolal xale bi rek bi mu jàppee ne du jëkkëram, bëgg koo defee yeneen yu dul loola, xoolal lim ko wax. Nga yëg ne jigéen ñi démb yi ak ñoo xam yar, saxaaba yaroon nañ seen doom yi de. Ah, ba ñu maandu lool, jub lool, ragal yàlla lool. Tabaarakallaahu. Kon nag takkaay laa ngoog bam ko joxee ne ko intaliqi ila Omar bi hadihi alxulla wa quli lahu hadha alladi kunta tadkur. Qaala fa aqasa Omar bi siraiha. Ah, moom waxal ne ko Omar ne ko takkaay laa ngoog li ma doon wax moom la ma doon tudd. Bu gërëmee rek mu jël. Ba mu koy gis rek moom fekk gërëm na, mu jàpp ca tànkab soxna si di ko xëcc rek, soxna sa taxaw. Tabaarakallaahu, ne ko boo nekkutoon lawla annaka amirul muminin la kasartu anafaka. Waaye nag mu dem wax ko baayam ne ko yónnee nga ma ci góor gu kàccoor. Mu ne ko bul waxati loola, kooku sa jëkkër la. Looloo tax mu sañ a def loola. Su ko defee nag suma jaa Omar ilal muhajirin wal ansar wa qaala zafuni fa inni tasawajtu Umma Kalsum binti Ali. Mu ne nag ca la Omar commencé dem ci muhajirin ne leen ñëw leen, maa woote damay céetale, ñëw leen sama céet gi. Takk naa Ummu Kulsum mi doomi Ali, yaayam mooy Fatima bintu Rasul. Déggoon naa yonent bi wax ne kullu nasabin wa sababin wa sihrin yanqati'u yawma alqiyama illa sababi wa nasabi wa sihri. Moo ne yonent bi nee na bépp askan ak bépp goroxaale dana dagg yawmal qiyaam ba mooy sama goroxaale ak sama askan. Yàlla dimbal na ma nag am naa goroxaale ci njaboot ak yonent bi, kon loolu duut luy daggati. Yàlla dogal na nag Ummu Kulsum moomu ñi may ko.
Meññal na ko Zeydu, Zeydu naan Zeydu ibnu Omar, meññal na ko doom gu ñu tuddee Ruqiyatu, mun nañ wax Ruqiyatu bintu Omar. Ibnu Hajar mu ne Zeydu mii di doomi Omar moom ma nga dee ca xare bi doxoon ci diggante Bani Adi. Benn saana ko jot, saan wa sax taxul ko woon a jug, dafa mooy rek dal ci kawam. Yaayam mooy Ummu Kulsum, moom dafa feebar. Ñoom ñaar ñi dee, fekk na saan wa dal na ko ñoom ñaar, kii Yàlla bi ko gën a feebar. Ñoom ñaar ñi nekk ci ronam miir, Yàlla dogal miir ba daanu ci seen kaw, ñi mujj génn àdduna ndoor. Moo tax doon nañ te wut looloo waral tamit bañ génnee àdduna ñoom ñaar, ñu boole leen benn pax, boole leen génn ak jullee. Bañ génnee àdduna, saahir baa ngay wax, Imaamu Tabaraani moo ko indi: inna adiyan laylatal baqi'i takashafu han rajulin sari'i muqatilin fil hasabi rafi'i adrakahu su'mu bani muti'i. Keroog la waykat bi wax loolu, waa addi yu daal seen guddee xare ga huññi nañ góor guñ nërmal, xeexkat la woon ku yëkkati ku daraja, waaye ak gaaf muy ak fett moo ko dal, ci la doxee génn àdduna. Zeydu mi ak yaayam Ummu Kulsum, tabaarakallaahu, borom xam-xam yi def nañ fa ñetti sunna, moom laa la waxoon, mooy boole leen mennam pax, boole leen jullee leen, ànd ak ñoom ñaar kenn doonul sa morom. Kon Ummu Kulsum ngoog, tabaarakallaahu. Am na tamit doom ju ñuy tuddee Zeynabu. Zeynabu laa la waxoon na la Jaafar ko doon, man Abdullah ibnu Jaafar moo ko doon denc. Moom nag ndeysaanam Abdullah ibnu Jaafar mi ba mu ko dencee am naag moom ay doom, waxoon naa la Awnu ca la bokk, Abbas ca la bokk, Aliyu ca la bokk. Xam naag moom doom ngi ñu tuddee Umu Kulsoom. Umu Kulsoom moomu sax Xajaaj ibnu Yusuf moo ko doon denc keroog ba mu nekkee ca nguur ga. Banu Umayya gi yëpp mer, ñu ne waaw, wa qaalu li Abdul Malik ibnu Marwan, waaye yow ñi wax ñëpp wax Abdul Malik ibnu Marwan ne ko yow de yaa jublu jëm ca xajab Saqiif ba, muy nguuram ga nga xam ne ñoom ñooy dañoo jël ni ngi def leen ay jaam, nga koy bàyyi ba muy goroxanteeg doomi jigéen ñi Abdi Manaaf yi, moom Xajaaj mi di ngeen koy bàyyi muy dem di takki sëtëb Sayduna Muhammad. Moo wax loolu, ñuy wax loolu Abdul Malik. Boo demee Xaalid ibnu Yasid ibnu Muawiya ci la ko wax ne ko man duma gëm, duma d'accord sa nguur gi. Tabaarakallaahu, Xaalid moom ibnu Yasid, xam nga moom dañoo opposé woon, ci opposant yi la bokk, di doom di sëtam Muawiya, la ne ko sa nguur gi duma ko hóolu mukk, comme yow da ngaa goroxaaleeg yow Xajaaj mi ak Bani Hashim. Ndeysaan loolu nag la ko wax, moo tax sax takk googa moo tax moo am moo taxoon sabab ak cofeel xaw a am dara ci diggante Xajaaj ak waa kër yonantu bi. Su ko defee mu ne ko yaa ngi nii jël Bani Ali Subayri ak Bani Harbu, tabaarakallaahu, dem di leen boole ci sa nguur gi. Waaye nag fala ma tasawajtu ana Ramla bint Subayru saaratil hadawa mawadda. Waaye mu ne man nag bi ma mujjee takk Ramlatu mii di doomi Subayru, nooneel gi doxoon ci diggante umawi yi na yi ak abbasi yi na yi ak hashimi yi na yi, kon hadaawatu ga mujj soppeeku ak nooneel. Wa kaanat hadihi Xadijatun min Xaalid ibnu Yasid, fa ba'atha Abdul Malik ila al-Hajjaj bi kathirin min ash-shatmi was-sabbi wa asama alayhi an yutalliqaha fa tallaqaha kurhan. Mu jigéen nag Xadijatu mii di doomi Xaalid ibnu Yasid yónnee na ci Abdul Malik pour mu jëm ci Hajjaaj di ko yónnee ay saaga ak ay xaste, ne ko fokk mu fase doomi sëtëb yonentu Yàlla Muhammad bii di sëtëb imaamu Ali. Mu jigéen nag ci la ko Hajjaaj fase, waaye ci forcé rek. Mujj na Abdullahi ibnu Jaafar di ko jox xalal ju bari, wa kaana yu'ti Abdullahi ibnu Jaafar kathiran min al maal. Daggut lam ko daan jox nag, moom la Badawi ba di wax naan wa ala amruha ilal mubiri fa bittuha bi satwatil amiri. Loolu nga dégg mu ko cay way. Kon nag yonentu baa ngoog ak juróom-ñaari bant yi ko Yàlla sédd, ñett nga di góor génn àdduna avant ñuy mësoor, ñeent ña di jigéen, ñett ñëpp juddu njëkk njëkk yónneem ga.
Mennam Fatimatu moo ki juddu gannaaw yónneem ga. Ñett ñëpp am nañu ngirte, waaye seen ngirte ya continué wut, seen doom ya continué wut, waaye ki ngirteem continué mooy Sayyidatuna Fatima. Wax naa la doom yim am tabaarakallaahu ak Sayyiduna Aliyu. Wax naa la tamit doom yooyu ñu leen mujj takk ak fuñ mujj yëpp mujj naa la ko wax. Kon nag kooku mooy yonantu bi. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam tamit gannaaw bi ma la waxee doom yi, ku tudd doom sa xel daji soxna, ci ay soxna la ñuy jëlee doom. Yàlla mayoon na ko ay soxna ak i ay taara yu laab. Soxnaam ya maam Khalifa nee na 10 lañ woon ak benn. Moo tax mu ne udda azwaaju Taaha ayun walakin ayu fadlin xawathu tilka nisaawu sabaqat hunna lil maali qudayjun walaha min xayril waral abnaau. Mu ne yonantu bi lim nañ ko la jinaasu taam gi rek. Udda azwaaju Taaha ayun, ayun 11 la. Mu ne ayu fadlin gu mu ci ngëneel, ayu ak diggante ayu gi jinaas la te fekk ñoom ñaar bokkuñ firi, bi 11 lay firi. Bii nag mooy gu mu ci ngëneel xawatu tilka nisaawu. Ngëneel man ta paas yonantoo may denc ko doy na ngëneel. 11 lañ. Ka ca jiitu di ab awaam mooy sayyidatuna Khadija. Khadijatu mile ba ko yonantu bi di takkak, Yàlla wërsëgal na ko ñaari jëkkër. Ñaari jëkkër yi benn bu ci nekk am na ca njaboot. Gannaaw nag bi mu suulee ñaari jëkkëram yi ci la ko yonantu bi doora sànni buum. Abu Hala denc na ko muy Hind. Tabaarakallaahu. Am ca doom ju ñuy tuddee Hind, ñu koy daan wax naan Hind Ibnu Hind. Kele ki tamit doomam ju Hind la, waaye kooka jigéen la. Kee doom ju jigéen la ca xam, kee doom ju góor la ca xamoon. Loola waxoon naa la ko bañ ca tollee. Tabaarakallaahu. Ñoom ñaar ñëpp mu suul leen. Am 40 at yonantu bi sànni ko buum. Am 20 at mu am ak yonantu bi 25 at. Yonantu bi xam kon 25 at takk ko. Moom mu xam 40 at, yonantu bi xamaat ak moom 25 at. Tolloog dundab yonantu bi am 50 at yu manqué weer. Xadijatu dundam ba am 64 at. Ñi koy tënkee diine, boo bëggee xam Xadijatu lum dul neel diine, boo jëlee xarafi diine nga xisaab ko. Boo jëlee del 4 la, yaa 10 la, nuun 50 la, muy 64 ans moom la Xadijatu dundu. Su ko defee nag mooy ki gëmoon yonent bi ko ñëpp weddee, mooy ki ko joxoon alal bam ñàkkee, moom mii jëloon na ko sax mu koy liggéeyal. Lam ca ruusee ci la ko takk. Xadijatu moo lijjanti takk ga, xam ne ku gis jëkkër ju baax waroo fexe mu rëcc la, waaye muy liggéeyal yonent bi lool. Ba mu génnee àdduna sanguñ ko, sanguñ ko, julleewuñ ko, ndax booba jullee nii wàccagut, sang nii wàccagut. Yonentu da koo seedee rek, ñi denc ko Baqiya, ñi denc ko kon xajoon fële ca Màkka. Bañ na yonentu bi seedeel, mu ne jigéen a ngi nii joo xam ne bu guddi jotee muy jabar, bu bëccëg jotee muy jëkkër. Bu bëccëg jotee muy jëkkër mooy li ñu war a def ci kër gi moo koy def. Bu guddi jotee tamit nag mu nekk ku mat soxna. Kon loolu mooy Xadijatu. Yàgg naa dimbale yonantu bi ci xalalam, dundale na ko ba yonantu bi gërëm ko. Ba muy génn àdduna yonantu bi ne ko boo demee nga nuyul ma sa wujji wa Asiyatu. Mu ne ko man rek nga mos a denc, mosoo maa boole kenn, man boole huma laa kenn, kon naka laa xamee wujji? Mu ne ko Asiyatu mi doon Firawna ay denc, Yàlla may na ma ko, dana bokk sama soxna yi ëllëg ci aljana, boo demee nag ma ko nuyul foofa. Xadijatu mii mi ngi génn àdduna tabaarakallaahu, gannaaw weeru koor la génn àdduna. Gannaaw bi weeru koor amee 10 fan ci la génn àdduna. Booba gàddaay ak yonantu, booba maanaam yonantoog yonantu gi xam na 10 at ci yonantoom gi, tolloog 50 at ci dundam. Ci la Xadijatu mii génn àdduna dem di xaaraale yonantu bi ci aljana. Fu ñuy tuddee xajuun mooy sëgi Màkka ya, fa lañ ko denc, julleehuñ ko, waaye dundam ba diinu la. Maam Xalifa wax na ko ne dufinat bil xujuni duuna salaatin diinun umruha wa taaba liqaa'u. Loolu la ko Yàlla defal. Kon Xadijatu ngoog yonantu bi ba mu koy takk ak Xadijatu 40 at la am. Yonantu bi xam 25 at, mu ànd ak yonantu bi 24 at yu tegi weer door a génn àdduna, fekki jiitu yonantu bi ca aljana.
Ba mu génnee àdduna rek ci même pas weer wa ci la yonent bi takkandoor ñaari soxna, takk na Aysatu, takk na Sawdatu. Ñoom ñaar dañoo jege ba léegi wax la maawu siira yi xamuñ ko ci jiitu. Waaye boo bëggee wax lu gën a jub neel ne Aysatu la njëkk a takk, waaye Sawdatu moo njëkk a sëy si. Sawdatu mi bintu Sama lañ koy wax, moom la takk gannaaw Xadijatu. Moom ma ngi ko takkee Makka, wéet ak moom tamit foofa ca Makka. Takk na tamit tabaarakallaahu Aïsatu njëkk muy takk ñu ne Sawdatu, waaye Aïsatu mile doomi Sayduna Abubakar la. Soxnaa yonantu bi yëpp moom kenn moo ciy jànq, ñi ko mooy ñëpp ay jeeg lañ. Ci ngay xam ne yonantu bi li ko taxoon a jug affaire sociale la ak dimbale nit ñi ak ñenn ñi mu nekk seen tàppuwaay. Tabaarakallaahu soxna su ne am na xel bu tax mu takk ko. Su ko defee nag Aïsatu mile ku mënoon alquran la, waykat la woon, ku mën a firi alquran la, ku Yàlla may la ci ngëneel yu bari. Ba wax nañ ne yonentoo waxoon ne sax xuzu satra diinikum min hadihi humayra. Hadis boobu xam na ci borom xam-xam yoo xam ne dañ koy jam, waaye dama ne bu fekkee ne baat ya wérut tamit wala isnaad ba maanaama moom wér na. Jëlee nañ ci Urwatu bnu Subayru mu ne musuma gis kenn ku mënee alquran ni ak maanaa xam ya ni Aïcha. Musuma gis ko xamee farata muy xam-xamu miraas ni Aïcha. Musuma xam gis ku mënee xam lu dagan ak lu xaraam ni Aïcha. Kenn melut ni Aïcha. Aïcha mi waykat la woon, moo daan wax ne jigéen ña daggoon seen loxo ya bañ leen daggalee soble ba bañ leen ko daggalooxee ca Sulayqa, buñ gisoon sama borom kër gi seen xol ya la ñuy dagg te fekk duñ ko yëg. Moo taggoon yonent bi ne ko wa ajmalu minka lam tara aynu qattu wa akmalu minka lam talid nisaawu xulixta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xulixta kama tashaawu. Moo ko wayaat ne ko falaw sami'u bi Misra aw saafa qaddihi lama bathalu fi sawmi Yusufa min naqdi. Wa saxbu Sulayqa law ra'ayna jabinahu la atharna bil qat'i al quluba ala al aydi. Aysa ko mën a way la. Mu ne billahi gaa yi doon waxante Yusufa ca Misra ngir taaram ba buñ gisoon sama Muhammad mi duñ waxante Yusufa. Xàndandoori Sulayqa yi dem di dagg seen loxo ya, billahi buñ gisoon sama Muhammad mi seen xol ya la ñuy dagg. Aysa too ngoog may nañ ko yonent bi ca Màkka, waaye bañ ko koy jébbal ca Madina la. Sawdatoo ngoog say si na màgget la woon, manta rafetal sax ak aye, waaye dafa ñëw ci yonent bi ne ko sama aye gi may naa ko Aïsatu. May gim ko maye tax mu valable. Aysa ñaari aye la xam, day bu aye bu amee ayam gi jeex, geneen ga mu aye xat boo xam ne wujjëm wa moo ko may. Kenn mës a gis wujji wi may aye. Jigéen ñi léegi lu ci jigéen màgget màgget commencé na maanaam taxal àndab cuuraay, lu màgget màgget du may aye. Kenn mënu ci dara ba mel ni jigéenu si gële daanu ci dimbu ga, tànk ya dam ak loxo ya, ñi xenu mën a yóbbu leen ma sama kër, sama néeg nijaay maa aye tay. Xam nga kooku du maye aye. Waaye Sawdatu mi maye na ayem ga. Maam Xalifa ne wahabat haddaha li tuxsara fi as waaji Taaha wa hakasal askiyaau. Sawdatu génn na àdduna. Ba muy génn àdduna jamono jooja Omar ibnul Xataab moo toog ci xilaafa gi. Su ko defee nag sallallahu alayhi wa sallam, yonentu bëggoon na ko fase ngeen ndeysaanam mu jël ayem ga may ko Aïsatu. Bu ko mayaan yonentu bi day yàqu. Boo mayee sa aye sa jëkkër, kon may ga day roogaat ci jabar yëpp. Waaye su fekkee ne da nga koo may sa wujji, way may ga day valable. Boo jëlee sa aye nga jaay ko sa wujji, su boobaa tamit njaay balaa mën a valable day fekk sa jëkkër ja validé ko. Bu ko validé njaay ma wuy ngo. Kon nag yooyu tax moom ku dégg fiq la, mu jël may ga may ko Aïsatu. Boo demee ci Xalil danay wax diggante jaay ayeeg maye ayeeg nuñ koy defee ba mu valable, nu muy ñàkk valable. Demal ci Xalil dana la ko gën a leeral ba mu gën a leer. Su ko defee Sawdatu Samaatu moo ko jur, bintu Qaysi Ibnu Abdi Shamsin Ibnu Nadir Ibnu Malik Ibnu Hasan Ibnu Amir Ibnu Luay. Quraysiyatu piir la, sang piir la. Mi ngi génn àdduna ci mujj xilaafaak Sayduna Omar. Tabaarakallaahu, ñu jullee ko denc ko Baqiya. Loolu la ko Yàlla defal. Moo tax nag noonu la ko Yàlla defal. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi nag ma ñëw ak yow ci Aïsatu, kañ la génn àdduna, ñaata at la dund, ku ko jullee, ñaata hadis la solo. Boo ma ci toppee suba laa la koy jëlal. Bu paree ma ñëw ak yow ci Xafsatu mi doomi Omar, dem ak yow ci yeneen soxna yi bañ jeex.
Su ko defee suba ci waxtu wi lay doon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكنت إذا سألت القلب